Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi leen di siyaar, maa ngi leen di siyaar. Ku ma gis xam ne sonn naa, waaye munta ñàkk ma teel a yeewu, ndax dafa am sama papa bu nekk fii biir Gàmbi di ngénte tey, ma war faa dem fekkee tudd bi. Mais maa ngi leen di siyaar, maa ngi leen di béggee fan si Pape Diouf yi. Barke Seydina Mohamed, gis naa message yëpp, gis naa félicitation yi, waaye félicitation à vous aussi, parce que liggéey bi yéen ñëpp la. Maa ngi leen di siyaar, maa ngi leen di béggee Sénégal, Gambie, ñëpp maa ngi leen di siyaar. Àdduna boo ci nekkee da ngay fexe njub, nekk ci yoon bu baax ba kenn du la takkal ci dara. Coow li mën naa bare wure wa jëm këng waxi mag dem ngañ taali, waaye yow au fond boo weetee di nga xam ne nekkoo ci lu wóor te nekkoo ci yoon boo xam ne nit ñi mën nañ laa jox cër wala ñu respecté la. Ku gis public gu Pape Diouf bi su wax démb xam ni c'est des hommes perfects, hommes respectueux. Da nga koy xool ci man mii rek. Maa ngi siyaar ñëpp gars yi, maa ngi leen di béggee encore une fois, di leen wax ni Pape Diouf mi ngi leen di gërëm comme ni ngeen ko xamee rek. Chaque jour mi ngi ci yoonu njub, chaque jour mi ngi ci yoon bu baax, chaque jour mi ngi def lu baax, chaque jour ñu ngi koy dégg ci lu baax, kenn dégg ko ci lenn luñ koy xeebee. Man mi ailleurs, man mi waxi noppi, gis ngeen ma, yéen ak ma gis, musuma def lu ñu may doya dee, musuma def lu ñu may xeebee. Sama snap bi dara lu bon munu ci, musu cee génn, sama yaram musta génn, defuma taatu neen, summiwuma sama yére, defuma lenn lu ma nit ñi di xeebee. Lépp rek ci yoon laa ko teg. Maa ngi leen di ñaan nag, di leen gërëm, di leen sant. Yàlla Yàlla defal jàmm, Yàlla dundal leen. Nit ki booy siiw da ngay siiw ci yoon bu baax, waaye siiw ci yoon boo xam ne moom dañu lay waa loolu moom Yàlla na Yàlla musal. Kontaan nañu waa Gambia, ñu dem ca tey, deuxième jour du yomb de.